Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 12 septembre 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 342. Mbokk yi, ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne Medina ànd ak ay saabaam pour dem dajeek njëgg bi jógee Sham di dem Makka te waa Xuraysh moom ko. Yonent bi war a dajeek njëgg li pour nangu marchandise bi nga xam ne chargé nañ ko. Ci audio bi passé gisoon nañ lu tax yonent bi doxalee noonu. Waaye mbokk yi, waa Xuraysh ñoom tamit mujj nañ am xibaar bi, mujj nañ am information bi. Ñu daldi xam, ñu xamal leen ne waa Medina yi, jullitu Medina yi ñu ngi taxawal armée pour ñu attaquer seen njëgg. Naka la ko waa Xuraysh yégee? Naka la ko Abu Sufyaan yégee? Abu Sufyaan, ñu fàttali ne moo jiite woon njëgg li, moom lañ jox information bi. Kan moo ko jox? Mbokk yi, buñ fàtte ne jamono yii nga xam ne ñu ngi woon rek ci ñaareelu atu gàddaay gi, Medina bari woon na lool ay naafeq. Medina bari woon na ay naafeq, maanaam ñu ñëw jaayante yonent bi, wax ñaaru baatu seede yi, di julli, di oor, di génne asaka, waaye yooyu yëpp yegguloon ci seen xol. Gëmuñ ko woon, dañ ko doon def rek ndaxte am na intérêt buñ ci gisoon. Loolu bari woon na Medina. Ñu gën ci ràññee woon nag ñuy wax Abdallah ibn Ubay. Abdallah ibn Ubay, laata jullit yi di ñëw, laata lislaam di ñëw Medina, bokkoon na ci kilifa yi gënoon na ràññee. Kon naafeq yooyu ñoo làqu dem jiitu yonent bi, dem daldi informer waa njëgg li, informer njëgg li ne leen kat attention, jullit yi ñu ngi leen di waaj a attaqué si. Abu Sufyaan bi ko naafeq Medina yi joxe xibaar bi, moom itamit mu yebal nit Màkka, wax waa Xuraysh ne leen nañ taxawal armée, nañ taxawal armée bu ñëw pour aar njëg li. Ci kaw loolu ci la waa Xuraysh ñoom tamit yëkkati benn armée boo xam ne ñoom armée lañ yëkkati bi yoon, parce que lu mot lu jege junney soldaar, 950 ci soldaar ñu taxawal leen. Ulamaawu siira yi dañuy faral di wax rek junne, ndax li ko manqué woon junni bariwul, 950 lañu woon exactement. Ñoom ñu ngi woon nag 100 fas. Jullit yi ñoom ñu ngi ñu fàttali rek ne ñoom ñaari fas lañu yoroon. Fas jamono yooyu daanaka moo doon char de combat. Yore itamit 700 ki géléem, 700. Ñu fàttali ni jullit yi ñoom ñu ngi yoon 70, 70. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit bi mu yëgee li xew ne Abu Sufyaan waa njëgg li yëg nañ ne ñoom ñu ngi waaj a dajeeg waa, ñu ngi waaj a dajeeg ñoom, jullit yaa ngi waaj a dajeeg ñoom. Yonent bi mu yëgee loolu yëg ne yëg itamit ne Abu Sufyaan yebal na ndaw Màkka ba waa Màkka yi ñoom taxawal nañ armée boo xam ne am na doole lool. Yonent bi bi mu amee information bi, li mu def mooy dafa oote réunion, oote diisoo ak saaba yi. Mbokk yi, mu nekk lu am solo. Yonent bi ci benn xadis nee na su problème amee na ngeen ko diisoo, na ngeen ko waxtaanee, na ngeen ko waxtaanee ci seen biir diisoo. Suñu borom dafay wàcce toujours yërmande, suñu borom dafay wàcce yërmande, indi solution. Kon yonent bi naka jekk daf doon diisoo ak saaba yi, surtout su nekk ne mbir mi du Alxuraan waxul, Jibril ñëwul pour wax yonent bi nangam nangam. Yonent bi su nekkee ne mbiru àddina la, daf ci doon diisoog saaba yi, saaba yi joxe seen xalaat. Lislaam loolu dafa am solo ci lislaam, diisoo. Su Alxuraan waxee mu leer, kooku moom diisoo amu fa. Su hadis bi wër waxee, foofu diisoo amu fa. Ñun jullit, waaye su nekkee ne mbiru àddina am na ay ute, am na ay ñii am nañ sikki saka, ñii amuñ ko, nañu waxtaan ci sunu biir. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, loolu la jàngale, te loolu la, noonu la, loolu la doxal moom tamit ci wàllu boppam, loolu la jëfe. Kon mu waxtaan ak saaba yi, waxtaan ak saaba yi ne leen léegi lu ñuy def, ñun génnuñu woon pour xeex. Ñun bi ñuy génn Medina xeex yëkkatiwuñu woon, demuñu woon xare, génnuñu woon pour dem xare, déedéet. Waaye waa Makka ñoom fi mu nekk nii ñoom dañ taxaw pour xare. Armée lañ yore te ñun yoruñ armée. Lan mooy ci seen xalaat? Saaba yi waxtaan, ku nekk joxe sa xalaat, waaye ñoom ñëpp saaba yi benn benn xalaat bi lañ joxe, amul benn woroo ci seen biir. Ñoom ñëpp benn kàddu gi lañu wax, nee nañ du yàgg-yàgg mukk ba ñuy dellu Medina. Moom kay dajeeg yéefar yi rek. Comme lii am na, ñoom génnuñu woon pour xare, ñeneen ñoom ñu ngi génn si pour xare, terewul kenn du dellu ginnaaw, dajeeg ñoom rek. Daje ba nag mu ngi amee ci bërëb bi ñuy wax Badar, dëkk bi ñuy, bërëb bi ñuy wax Badar wala Badr, bu la ci neex nga prononcé Badr wala Badar. Mu nekk bésu àjjuma ci weeru Ramadan, 17 Ramadan. Fekk nag jullit yi sax ñu ngi ci or, fekk jullit yi ñoom seen wàllu bopp ñu ngi ci koor, ndaxte koor mu ngi commencé ci at moomu la commencé nekk farata ci jullit yi. Atum ñaareel ginnaaw gàddaay ga ci la jullit yi tàmbali ooru Ramadan bi nga xam ne dafa nekk ponk ci lislaam. Koor googu le nag ba mu amee 17 ci la daje bii am ca Badar ci diggante jullit yi ak yéefari Màkka yi. Ñaari kuréel yi, ñaari armée yi, mënuñ sax wax armée, ndaxte jullit yi wax dëgg Yàlla liñ yoroon du armée. Ci wàllu lim ñi li ëppoon nañ leen ñetti yoon, ñii 313, ñi le 950, Ëpp nañ leen ñetti yoon. Ëpp nañ leen ñetti yoon, yéefar yi ëpp nañ jullit yi ñetti yoon. Ba pare gis ne liñ am ci wàllu ngànnaay ak ci wàllu jumtuwaay, wàllu fas, wàllu gëléem, munuñ sax méngale ñaari armée yi. Ci zaahir nii, wax dëgg Yàlla, soo xoolee nit ñi seen bëriwaay, soo nga xool arme yi, ngànnaay yi seen bëriwaay, fas yi, gëléem yi seen bëriwaay, da nga naan ñii xejuñ ci ñii. Effectivement, yonent bi jaaxle, yonent bi jaaxle. Ci la nag tàllal ay loxoom borom bi di ko ñaan. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci benn hadis, nee na jullit ngànnaayam mooy ñaan. Jullit ngànnaayam mooy ñaan, mooy def du'a. Loolu la jëfe fii. Ba mu jaaxle, situation bi tiital ko, mu jaaxle, ci la yëkkati loxoom di ñaan, ñaan borom bi. Lan la ko ñaan, lan la ko wax? Mbokk yi, incha Allah, suñ fi dajewaatee ñu waxtaanee ko. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.